Dama lay expliquer, ñun li nga wax noonu nangu na, mais mën naa ne 2016, 2018, waaye nag marché yi ci demee dañuy ànd ak oto yi te du am problème, parce que lii du jël sax même pas 30 minutes yaa ngi fi.
Mën nañ jël benn voie.
Waaw, voilà, waaw, jërëjëf, waaw.
Ñun ñëpp ñu féete ci côté bële.
Waaw kay.
Ñu libéré voie bi.
Voilà.
C'est bon.
Baax na, c'est bon.
Bàyyi voie bi di ñëw. Waaw, c'est bon, waaw.
Jaar yoon. Léegi def nañ ko pare, ñëw nañ, ñoom interpellé nañ ñu, nee nañ ñun ñooy dem, oto yi duñu dem, te ñun oto yi tax ñuy marche. Mais amul problème, nañ yem fii, nañ yem fii, ñun dañ ko nekk di xëccoo benn force de l'ordre.
Waaw, balaa may wax li waral lan woote bi, dañuy naqarlu attitude bi nga xam ne police am na ko ak ñun vis-à-vis de droit boo xam ne nii suñu constitution moo ñu ko may, muy article 8 de la constitution, mooy liberté de manifester. Donc tey dañu woote pour manifester suñu naqar. Li nga xam ne moo ñu naqari nag, tey dañu ñëw pour def marche motorisée ànd ak suñu oto, nga xam ne d'habitude noonu lañ ko doon defee, mais tey le commissaire ak le commandant ñëw empêché ñu ko. Donc dañu gis ne violation de droit la. Donc dañ koy naqarlu te dañ koy dénoncer te dinañ ko yóbbu fu fan fu ñu ko war a yóbbu, dinañ ko fa yóbbu, parce que lii tegewul fenn. Sénégalais yi ñëpp a yem, amul sénégalais A ak sénégalais B. Ñun ay sénégalais lañ comme tout le monde, ay honnêtes citoyens lañ. Donc am nañ droit demander suñu autorisation, ñu jox ñu ko, ñu marche ci niñ ko waree. Donc dañuy dénoncer di naqarlu attitude police. Voilà, bu loolu weesoo, li nga xam ne tey moo ñu fi dajale mooy transport irrégulier bi nga xam ne bu yàgg ba léegi ñu ngi koy jooy. Mën naa ne depuis indépendance ba léegi ñu ngi jooy transport irrégulier, mais Sénégal mënuñu fexe ba réglementer secteur transport. Donc li nga xam ne nag moo ci bees ci transport irrégulier boobu, xam ngeen ne bu njëkk cag-cag lañ daan wax, war gaynde ak clando, mais léegi dafa dolliku lu ñuy wax ay application yoo xam dañ ñëw ne dañuy def solution pour transport. Effectivement ñun bañuñu loolu, bañuñu solution pour transport, parce que initiative yi ñun ñoo leen ko jëkk a jël. Mais nag état dañu cee seetaan, jàppale wuñu, te dañu gis ne mi ngi bàyyi ay étrangers yoo xam ne ñu ñëw ci dëkk bi di jaxase secteur transport, di jël ay clando ak ay particuliers di leen dugal ci seen système. Donc te loolu day favoriser li ñuy wax transport irrégulier. Donc loolu la ñuy dénoncer, ñuy wax état bi ne ko loolu il faut mu taxaw ci, il faut mu taxaw ci réglementer secteur transport, parce que du ñu nangu secteur bi nga xam ne nii ñun ñoo am droit def ko, kenn ñëw di ci impliqué ñoo xam ne nii waruñu koo def. Donc gis ngeen xeex yi nga xam ne nii syndicat yi xeex nañ ko fi, mooy cadre unitaire, grève fi, mais ba léegi nii état bi mi ngi traîner le pied. Soo ko waxee mu naan la ay commission par ci, commission par là. Loolu dañuy sonn ci ay commission.
Lan ngeen bëgg ci jamono ji?
Li ñu bëgg mooy Yango dama koy tudd application bu ñuy wax Yango ak ñu mel ni moom ñu dégager wala ñu réglementé leen, ñu yem xam ne bu ñu ñëwee fii ñan lañ war a liggéey, mooy organisation taxi yi, mais mooy taxi yi nga xam ne dañoo am droit def transport, mais amuñu droit di jël ay particulier, ay clando di leen jéem a def loolu transport. Ñun loolu la ñuy dénoncer. Transport irrégulier moom même réglementé marché transport, parce que transport marché la. Donc ku nekk dañ la dogal saw sas ne la ci lii nga war a exploiter. Ñun taxi yi ñu ne kat li ñu war dinañ ko def en tant que sénégalais, dem wuti suñu ay agrément, wuti suñu ay autorisation, wuti suñu ay permis ak livret pour exercer suñu métier. Mais à notre grande surprise dañu gis ne état bi dafa mbaa yàlla secteur transport, ku mu neex dugg, ku mu neex génn. Loolu nag la ñuy dénoncer, te lii mën naa ne plan B la, plan A la. Am na yeneen plan yoo xam ne nii ñu ngi koy waaj. Incha Allah rabbi dinañ def évaluation ci journée bi nga xam ne def nañ ko tey, jëlaale en compte attitude bi nga xam ne police am na ko, pour ëllëg ñu xam nan la ñuy jàkkaarloo ak ñoom.
Ci côté laissez-passer la ñuy wax ñun, ndax tey laissez-passer ku ne xam na ne bañ ko voté Assemblée nationale ak léegi boobu ñun juddooguñu. Ah, 1960 ba léegi ñu ngi ko fi teg, teemalul nag taximaan yi benn njëriñ, ndax tey maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo bokkul ci secteur bi, ku ci bëgg a yóbbu oto Tamba di nga ko yóbbu te doo am laissez-passer. Mais da ngay moom sa taxi, ñu laaj laissez-passer. Ñun laissez-passer xam nga lan lañ ci soxla, maanaam ñu annulé ko jusqu'à nouvel ordre, parce que gis nañ fi ay décisions yu mel noonu ñuy def arrêté ci yeneen secteur yoo xam ne arrangé sunu borom. Ñun nag fi mu ne nii laissez-passer dañ cee maar, ndax da ngay dem boo Jaxaay nga war a dem Touba, war a am laissez-passer, wàcc ba Tëngéej, boo demee ñu lay maltraité, taxawal toog xaar wala defal loolu, on a marre. Léegi nag li ci des mooy secteur taxi jël nañ seen décision bi nga xam ne ndax lii rek signal fort la. Ñëw nañ ba fii ñu empêché ñu li ñu bëgg a def, Te pourtant loolu la ñu waxante woon ak ñoom. Kon bu ko defee, ñun ñu ngi woote ñi nga xam ne ñoom ñooy responsable, mooy li dalee ci état ba ci ministère des transports et directeur des transports. Lii ñu bëgg a traité transport, duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Nag jël nañ décision bu baax a baax vraiment ci loolu, mais ñu ngi ñaan laissez-passer. Waxuñu benn amélioration lu dul ñu annulé ko. Amalul taxi njëriñ, mënul indi benn sécurité ci secteur transport. Loolu man Saliou Ngom maa ko wax. Non, li ñu xaar ci ñun, li nga xam ne moo jàll tey, suñu doyen yaa ngi ci ginnaaw ñoom. Ñun nag ay regroupement lañ, dañu am ay kilifa syndicat, ñu ngi nii suñu ginnaaw. Nga xam ne tey bu ñu taxawalee oto yi, Sénégal yëpp taxaw nañ, te ñoom ñoo ànd ak ñun ci lii. Lii maanaam li ñu doléance yi, buñ ko noté wut saafara ko, dañuy delluwaat buum ca mboy boy ak ko suñu kilifa syndicat yi. Point final.
Considération na am du moins suñu diggante ak ñenn ci yenn autorités yi, parce que su fekkee ne da nga demander autorisation de marche, ñu autoriser la ko, normalement dañ la war a bàyyi nga circuler librement, mais malheureusement gisuñu loolu. Bu loolu jàllee nag, dañuy wax ne cadre unitaire bi, incha Allah, bu jógee dina tirer leçon ci lii, parce que gis ngeen ne nun li ñu amal solo mooy soxlay dawalkati oto yi, muy chauffeur yi. Loolu moo ñu itteel, waaye gis nañ ne coono yi day gën a jafe. Mais cadre bi nag am na lu mu def, bu ko kenn weddi. Cadre bi am na lu mu def, ñu jàpp ci loolu ñuy def te continuer gën a góorgóorlu, parce que transport, jàpp leen ne convention collective bi ñu doxee depuis 1950 la woon ba fi ma waxee yow, kenn renouvelé wu ko. Est-ce que loolu méngoo na ak jamono? Il faut que ñu xeex ci loolu ak sunu autorités yi ba ñu beesal convention routier bu Sénégal, nga xam ne dina adapté wu ak transport bu Sénégal. Loolu nag, nun ñi nga xam ne nun waa cadre unitaire bi, nun ngeen ci yaakaar, teg ngeen ko ci suñuy loxo, incha Allah ñi ngi ciy liggéey. Di leen xamal ne ngeen delloo ñu seen confiance. Nelawuñu guddi, nelawuñu bëccëg. Bi grève bi jeexee ak léegi, 10 rencontre ak juróom-ñett am na diggante cadre bi ak autorité yi. Ndar na xëyut sotti, waaye kenn ku ci nekk nii ngeen def noonu laa ko bëggee. Ku nekk la ko metti na ko fésal. Bu ko taxi defee, car def ko, camion def ko, ñu fab lépp becc ko ci kanam cadre bi, saafara dina am. Waaye am na ci doléance boo xam ne waa koy waxal sama bopp, muy la gare routière de Bon Maraîcher. Ñi ngi sàcc xaalisu taximaan yi. Di ko wax directeur de la police ak directeur de la gendarmerie ak ki nga xam ne mooy ministère du transport. Depuis 2014 gare routière Boo Maraîcher ubbi, ñi ngi jàpp taximaan yi ci marodaasu Boo Maraîcher, taxi bi nekk Colobane. Fii may wax ak yéen, démb jàpp nañu ñaari taximaan, ñi ngi nii ci ginnaaw seen attestation. Su ma paree ci directeur de la sécurité publique laa jëm. Amul benn contravention Sénégal boo xam ne infraction conduire la bu romb 6000 francs. Lan moo tax ñu leen di fayee ko 12 000 francs? Boo Maraîcher ne 24 000 lay fayee ko. Fan la ko teg? Dafa nekk ci benn barème. Léegi nag, ci kaw loolu, Boo Maraîcher, li ñu bëgg mooy cadre bi lëkkoo nekk benn ba saison wu Boo Maraîcher ñu téyel ko sunu bopp. Kaw Boo Maraîcher dafa fragile, na ci autorités yi wax, parce que mënoo yor sa benn lewe, tudd sa benn GIE, di encaisser nit ñi ay 30 000, 24 000, am ci complice ak yenn autorités yi. Loolu dafa war a dakk bés ni ki tey. Di leen wax ne aussi application yi, du ma tudd benn application di ko defal promesse de publicité. Ku bëgg publicité, da ngay dem ci organes yu baax yi ak télé yi, ñu defal la publicité. Ginnaaw buñ sante média bi di rafetlu seen taxawaay, li ñu wax moto cak-cak, di ko wax application, xam nañ ne transport fi mu toll, il faut ñu réorganiser ko. Dañu bëgg a adapté wu ak li nga xam ne moo xew ci àddina bi. Waaye bu fekkee ne ku ne dafa ñëw yor sa application, ñu wax ne am na application boo xamante ni bi day nax taximaan yi, di leen jox ay client, di nax clients yi, di leen récupérer ba commencé wut seen ay oto yu bees, ay clando ci biir dëkk bi, di leen jox clients yi ñu doon jox taximaan yi. Loolu lañ ne dafi yem.